Auzu billahi min shaytaani rajim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci sangub sangu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam, di leen baalu àq, waaye di leen baal àq, di ñaan Yàlla, yal na Yàlla boole ñu jéggal. Tabarakallahu, ci bis bi ñu bàyyee ko mu nekk suñu ginnaaw, di bisu Tabaski, yal nañ Yàlla nangul lépp luñ ci jëfandikoo ci wàllu jaamu Yàlla, ci wàllu sunna yi. Waaye itam ñu ñaan Yàlla, Yàlla may ñu fekk déwén yu bari, 100 Tabaski yu bokkut ak li jàll, yoo ànd ak wér, fekk ak wér ak tal, ci barke yonent Yàlla Muhammad. Xam naa ñu yëkkati ay kàddu rek ci ndigalal Sëriñ Cheikh Adama Ka bi nga xam ne tabarakallahu moom la ñu àndal, ñu ñëw fii tey ci dëkk boo xam ne tabarakallahu dëkk bu ñu miin la ñu. Ñu ñëwee ba dugg ñëw fi, nee naa leen, ah, lii kay su ma ko waxoon maa jiite yoon wi, ndax fi laa jële soxna. Tabarakallah, ñu ñëw fii itam ci bis boo xam ne bis bu jara fekke la, muy bisu alquran. Li tax mu nekk bisu alquran mooy bis boo xam ne nit dafa foor, waaye itam Yàlla may nit lu foor, muy doom, mu neex lool ci xol, kenn ku nekk bëgg ko. Waaye nag la ko Yàlla mayee itam, wëlbati ko tegal la ci ay sart na la doom ji ma la may kat ay responsable la yoo xam ne ëllëg si biir yow mii ma ko may dinaa la laaj ci lan nga ko yar, waaye itam ci lan nga ko nandal ba man maa topp ci li nga xamante ni man Yàlla loolu laa bëgg. Ah, mu mel ni jëmm ji keroog bi ko Yàlla mayee doom ji ba doom ji fendeeku, mu xam ne Yàlla loolu la ko ci sant, da koo jël jox ko alquran, jox ko Cheikh Adama mii, ne ko alquran laa soxla ci moom. Tabarakallahu, Cheikh bee itam téye ko ngir def ci moom alquran jooju. Tabarakallahu, jàppe ko itam nag comme ni mu jàppee ak njabootam. Da wax naa léegi ci kër gi bañ koy yeb, may leen man day ren laa am 8 at njaareem wala 8 yu manqué tuuti, waaye 2 at yii ci laa xam ne julli Cheikh Adama juru ko. 2 at yii ci laa xam ne du taawam, te du ma jóg ca kër ga. Yaakaar naa ne ñu dëkk Idi Ber ñëpp xam nañ ne kër ga moom, ku ma soxla rek xaar ma fa suba balaa ngoon nga gis ma, wala nga xaar ma fa timis bala ngaa tëdd ak ma gis. Waaye 2 at yii laa doog a xam ne Cheikh Adama jurul julli du taawam. Kon tabarakallahu, loolu rek firnde la ne biñ ko ko andilee ngir alxuraan it, téye na ko ngir alxuraan, waaye téye na ko it ngir njaboot gi nga xamante ni moom la ko Yàlla jox, mu boole ko ak njaboot googu muy genn njaboot. Waaye itam di sant itam waajur bi nga xam ne mooy itam bi ko Yàlla joxee nangu na ne Yàllaa ma ko jox, kon naa ko delloo alxuraan, mu xam alxuraan. Ba tey tabaarakallaahu loolu ñoom ñëpp ñu doon sàkku, Yàlla may ko ko tey mu wàcc téere boobu nga xam ne tabaarakallaahu moom la ñëpp bëgg, muy téere alxuraanu karim. Ñu ñaan Yàlla, Yàlla na ci Yàlla def barke. Waaye itam képp ko jox ay jéego ñëw fi, Yàlla na Yàlla faj say aajo. Jéego yi ñëw yeeg dellu yëpp, Yàlla ko Yàlla muy tuyaaba. Te ñaan ko dafa baax, waaye même buñ ko ñaanul Yàlla dana ko def. Ndax bisu alxuraan Yàlla benn bis rek la am, muy alxuraan. Ci benn téere rek la am alxuraan, waxam alxuraan la. Kon képp ku teral alxuraan rek Yàlla teral, te lii ngeen def teral alxuraan la, mooy bàyyi seen yitte xëy ñëw ci bisu alxuraan ngir ñëw yendu ci koo xam ne tabaarakallaahu dafa wàcc alxuraan. Muy mbégteel waajur yi, waaye di mbégteel képp ki ko yoroon, waaye di mbégteel képp koo xam ne tabaarakallaahu tey yaa ngi dëkk ci gox bi, xam ne tey ëllëg si biir ñoom waa alxuraan kat bu saa yu mettee ba metti Tabarakallahu, ñoom alxuraan la ñuy woo. Kon tabarakallahu, yal na Yàlla def ko muy njiglaay ci moom, waaye def ko ci muy njiglaay ci ñi fi nekk ñëpp. Ci loolu nag dañ doon ubbi rek. Ni ñuy def mooy incha allahu danañ ko bàyyi. Xam naa ne heure bi xat na torop, ndax tàkkusaan jot na, te oto lañ yor, te wax dëgg Yàlla borom oto bi ay yitte la yor, te am na lu ñu waxoon ak moom. Waaye du mën a ñàkk jëmm ji di Julde incha allahu mu yëkkatil ñu fi ay aay alxuraan yoo xamante ni dañ koy def, ay aay yoo xamante ni dañ ci sàkkuwaale ñaan, ñaan Yàlla, Yàlla boole ñu ñun ñëpp defal jàmm. Waaye tabaarakallaahu, Yàlla may ñu nawetu naataange. Waaye tabaarakallaahu, kenn ku nekk sa bëgg-bëgg yaa ko xam, muy si nëbbu yóbbu feeñ, Yàlla boole ñu saafaraal ñu ñëpp. Wax dëgg Yàlla, jotaay bi daal bëgg nañ ci lool, kontaan nañ ci lool. Cheikh bi bëgg nañ ci lool. Waajur yi xam leen ne cheikh bi bëgg na. Wax dëgg Yàlla, yàgg kontaan gun kontaan ak waxtaan wu ndax am ca kër ga ci mbégte moo waral sunu naaje fii. Kon jàpp leen tabaarakallaahu, julli itam yàgg na fa lool, waaye itam wax dëgg Yàlla xale bu yaru la nag, bu neex a yor, boo xam ne man sama jëmi bopp xam naa ne mënoon na faa ne ba xëy fa takk soxna, ba xëy fa nekk samp kër, te tabaarakallaahu ku dëkk Idi beetu ko jàmbat, ndax cellam jii dey ku ñëw ci kër ga moom koy fekke. Mu wax dëgg Yàlla musuma dégg ñëw fekk muy coow wala muy xuloo wala julli toogal wala diw toogal moo xale ya ci kër ga. Kon loolu itam tabaarakallaahu sant Yàlla la boo xamante ni lépp lu ay waajuram yaakaaroon ci moom mi ngi ci moom. Xanaa ñu ñaan Yàlla kay loolu Yàlla bu ci dara soppeeku ci barke salaatul faatihi. Dénk nañ ko, lañ ko dénk Yàlla na ko dégg te jëfe ko. Kon Julde, bismillah, nga jàngal ñu ay aay yu néew rek, su ko defee ñu doog a jox ustaas mu àggali kàddu yi incha allahu. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. آمن الرسول بما أنزل عليه من ربه والمؤمنون. كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله. لا نفرق بين أحد من رسله. وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما كسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. صدق الله العظيم.
Barakallahu ustaas.
Xanaa da ngay taalixaat foofu yu gàtt la, après ma continuer après nga jëlaat.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi balu ñëpp xaq, di baal ñëpp xaq, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu boole ñu baal, di ko sant ci lim ñu baaxe ba ñu teewe jotaay bi nga xam ne jotaayu dolleeku la, jotaayu yërmande la. Muy jotaay boo xam ne dañ ciy sargal koo xam ne dañu ko tànnoon, yebal ko ci daara ngir mu dolli ko ci alquran, ba am njàngam Yàlla matal ko ci alquran, mu ñëwaat ci njabootam. Yàlla tànnal ñu nag liggéey bi mate ci weer wu sell, waaye itam ñu dëggale ko, sargal ko ci bis bu sell. Weer wu sell mooy weeru tabaski, ñu koy tudde Dul Xijja. Te Dul Xijja benn la ci ñeenti weer yi Yàlla seppi ne dañ leen a wormaal. Fi mu ne weer yëpp weer yi Yàlla lañ, waaye tolloowuñ ci ngëneel. Yàlla bu waxee ci alquraanam ne: "Inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitaabillah yawma xalaqa alsamawati wal arda minha arbaatun xurum dalika diinul qayyim." Nee na weer yi nga xam ne ñoo tënk at mi 10 weer la ak ñaar. Waaye ci 12 weer yooyu, Yàlla nee na tànn na ci ñeenti weer Tudd leen weer yu ñu wormaal yi. Ñeenti weer yooyu nag, ñett yi dañoo sësaloo, dañoo taqaloo. Benn bi nag am weer yu fi dox mu soog a ñëw. Ñett yi sësaloo mooy Zul Qaada, mag ñi daan ko wax diggu Tabaski, mooy weer wi jiitu Tabaski. Bu ñaareel bi mooy Dul Xijja, muy weer wii ñu nekk, muy weer wi nga xam ne bu amee 10 fan ca la ñuy tabaski. Bu ñetteel bi mooy Muharram, te mooy weer wi ñu nar a dëgmal ci kanam, incha Allahu rabbi, ñu koy wax Tamxarit. Bu ñeenteel bi mooy Rajab, ñu di ko wax ndeyu koor. Kon alhamdulillah bi Yàlla defee xéewalu liggéey ba mate ci weeru Zulhijja, muy weeru Tabaski. Xam naa liñ ciy wax rek mooy dañ ne ku dul sant nit doo sant Yàlla. Liggéey bii mat, Yàllaa ko dogal, waaye wutal na ko sabab nag, wutal na ko ñum ko jaarale. Ñim ko jaarale bi ci njëkk mooy waajur yu baax, ndax dara gënta nekk chance nga am waajur yoo xam ne dañoo doyloo Yàlla ci yow doom, doyloo yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci yow miy doom, te doyloo Yàlla ci doom ak doyloo yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci doom munta weesu xeeti yar yu bëri nekk fi, xeeti njàng yu bëri nekk fi, nga ne kat yarub diine ma doy, njàngum Alquran moo ma doy. Ndax kat yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lu mu ne ca la ak yiw nekk ak mbaax. Dëgg-dëgg kenn munta jël yiw gu gën a kawe yiwug yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye kenn munta jël mbaax gu kawe mbaaxu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Tey yonente bi moo ne: xayrukum man taallama alqur'ana wa allama. Ki gën ci yéen mooy ki jàng Alquran ba noppi di ko jàngale. Alquran garanti la, Alquran itam laissez-passer la ëllëg aljanna. Ndax yonent bi dafa wax ne: yuqaalu li saaxibi alqur'ani irqa warqa warattil kama kunta turattilu fi dunya fa inna manzilataka inda axiri ayatin taqra'uha. Bu yowmal qiyaamee, kenn ku ne ni àjjana yi wuutee, ñu naan am na naim, am na àddina, am na xuldu, am na yeneen ak yeneen ba ca firdawsi bi gën a kawe. Kenn ku nekk ni sa tolluwaay ci Alxuraan mel rek, kenn ku ne fa nga yem ci Alxuraan rek, fa la sa àjjana di toll. Ku la gën a kawele ci Alxuraan gën laa kawe ci aljanna. Kon fi mu ne nii, li ma tax sante foofu mooy moom mii ba ko ay waajuram tànnalee Alxuraan, jël ko jébbal ko cheikh bi rek, doyloo ko ci njàngum Alxuraan, booba la jënd këram ci aljanna. Booba la jënd këram ci aljanna. Ndax boo demee ci risalatu Ibnu Abi Zaydin al Qayrawaani yi, da nga cay fekk sax ñu koy wax ne léeg-léeg sax Yàlla xool jaam ñi ak seeni mooy Yàlla yu bëri, bam naan téemaa wàcce asamaan rek mu fekk si suuf, te loolu bu ko defoon day nekk alkane gu rëy. Waaye nee na bu gëstoo xool xale yi, tout tànk yi jàng Alxuraan, mu daal di ci rus melokaan woowu muy njàngam Alxuraan bi, ba bàyyi mbugal mim naroon a wàcc. Nga xam ne fi mu ne donga daara bi lay romb di yor potam, boo ko yëgee boo ko yëgul, bokk na ci ñiy participer ci li tax nga am sécurité, ci li tax nga am stabilité, li tax nga am dund gu dal, am jàmm. Kon loolu lu jar a sàmm la. Bu weesoo loolu nag, cheikh bi ku mat a dénk njaboot la, ndax mag ñi daawuñu laaj ku la jur, waaye dañuy laaj ku la yar. Waaw, te am na mag mu baax mu ma waxoon ne ma doom du mbokk, du xarit, du dëkkandoo. Loolu waxin la, mooy weesu na mbokk, weesu na xarit, weesu na dëkkandoo, waaye doom sa bopp la. Kon ku la doyloo ci doom ba jox la ko muy boppam, kooku nag wax dëgg Yàlla nawloo na la, naw la, am na ci yow yaakaar. Waaye moom mi itam buñ amoon ci moom yaakaar ba noppi mu desee mate lañ koy doyee, ak njaaxle dina juddu lool. Waaye moom Yàlla da ko defal li gën a kawe, muy xam-xam boo xam ne dafa ànd ak yar. Li ñu waxoon ne waalam bi anna al adaba zinatul aalimi wa xilyatul aaqili wal mutaxallimi. Maanaam teggin, fi mu ne nii ki jàng ba noppi dafa mel ne ku sangu rek. Ki sangu nag bala moo mën a génn faaw mu solu. Sangu ab sañsee koy wane, ab sañsee koy fësal. Sañseb nag xam-xam nee na mooy yar. Te moom wax dëgg Yàlla am na yar, am teggin, ba mën ngaa jàng ba noppi sax jàng lu bëri ci téere. Moom mii ci ay doxiinam ak waxiinam ak comportement am dina la jàngalaat lu bëree bëri ci yar ak teggin. Te itam charia al islami yi itam du ko fowe ci lenn, moo xam ku mu yilif ci soxna la, wala ku mu yilif ci doom la, wala ku muy jàngal, wala ku mu sañ a waxal, wala ku muy xaritool, te ku muy wax àndal itam ci dëgg rek lay ànd ak yow. Waaw, ndax defe naa ne kii bi muy ñëw ci sama kanam la, booba tuut tànk la woon lool. Waaw, waaye ñu sàmm ko, yar ko. Te li ma ci gën a bàyyi xel mooy maanaam bi mu xàmmee rek dafa xàmmee ci fonk waxtu yu juróom. Te ba nii fan ya ma nekkandi ca kër ga, Wax dëgg Yàlla, gis naa ne même bu fi cheikh ba nekku sax, bu waxtu julli juróom jotee, kenn du ko soññ, moom mooy dem jullil boppam. Te loolu ku la ko yaral rek, fi mu ne nit mën naa jàng sax te du am yaru tàmm julli. Ku la defal loolu ci sa njaboot, loolu lu jara bàyyi xel la bu baax a baax. Moom nag liñ koy dénk, moom mii nga xam ne mooy aji ñëw ji, mooy indaale na fi Alquran, na fexe nag ba dund ko nag. Sayyidatuna Aïcha, biñ ko laajee ne ko Seydina Muhammad lan la rawee ñëpp, mu ne kaana xuluquhul Quran. Mu ne Seydina Muhammad li mu rawee ñëpp mooy yemutoon ci jàng Alquran, waaye da koo dund. Alquran ji dox la woon. Kon moom itam ginnaaw def nañ ci moom Alquran ba indi ko fii nag, ab liggéeyam mi ngi soog a commencé de. Dañuy wax ne xale saa yu jàngee Alxuraan ba xam ca dara, du ak njàmbaaram, njàmbaari waajuram la ak njàmbaari ñañ ko dénkoon bañ taxawu ko. Kii kañ la war a feeñal njàmbaaram? Mooy liñ koy ñaanal bu ko Yàlla nangoo, muy gudd fan, wér, ba mu samp njaboot, ba bor bi ko waajuram lebaloon mu fay ko ca njabootam. Ndax boo jàngalee sa doom Alxuraan, defal nga lu rëy waa dëkk bi. Fi mu ne kii tey, li ñuy séentu ci moom mooy bu ñu soxlaa imaam ci waa dëkk bi mu mate ko, bu ñu soxlaa ku war a tudd doom mu mate ko, bu ñu soxlaa itam ku mën a taxawu ku génn àdduna mu mate ko. Parce que Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum dane ku munta tudd sa bopp, munoo takkal sa bopp sëy, munoo sang sa bopp, munoo jullee sa bopp, munoo dugal sa bopp ci bàmmeel, waroo seetaane fu ñu toroxale daara. Kon daara moom bor yooyu moo ñu ko lebal ñun ñëpp. Kon ñu ngi koy soññi ci loolu bu baax a baax, ñu gën koo jàppale ci mu sàmm li mu indi woon, te xam ne Alxuraan nag boo koy ree du loola sañ lu la neex nga def de. Moom ñu bëri liñ sañ, donte amul kenn ku sañ ak mooy Yàlla, waaye nag da caa rawati, ndax ki jàng ba noppi di mooy bàkkaaram moo gën a grave nag ki jàngul. Loolu lu jar a bàyyi xel la, dañ ko ci sàmm bu baax a baax ci njub gi, sàmm ko itam muy nafar nag. Leen ko soññ léeg nga ne ko diw jëlal téere bi nga nafar. Yonent bi daanoon taahadu bil Quran fa innahu la ashaddu tafallutan min al ubuli ibili fi uquliha. Nee na Alquran nafar la laaj de, ndax nee na Alquran ni mu gaaw a rëccee, nee na mi ngi mel ne gëléem guñ yeewee ci caas. Kon loolu nañ ko gën a bàyyi xel. Xam naa dañuy wax ne bu guddee moom daanaka doo guddal, te yiw yi mat na, ndaxte kilifa yii liñ fi wax ci lu rafet mënuñoo wax lu ko kawe. Waaye dañu nag boo fekkee lu baax, wax dëgg Yàlla faaw nga seede ca. Moom mii dafa am affection moom xale bi bu ko liyee ak waa kër gi, maanaam cofeel boo xam ne moo dox diggam ak waa kër ga. Ba barki démb rek maa ngi toog ak soxna Hawa, soxna Cheikh bii, dañu toog ba si yàgg rek mu bënn bëtam di jooy. Ma ñu laaj ko ne ko luy jooy, looy jooy? Mu ne ma xale bi nar a ñibbi, xale bi nar a ñibbi. Kon ce qui veut dire que moom wane na comportement boo xam ne neex naa nekkal. Ku neex a nekkal kay mooy koo xam ne bu la tàggoo nar laa wan ginnaaw, sa xol tooy ngay jooy. Waaye itam mooy wane ne itam Awa defe na ko ni doomam, sopp na ko, am cofeel. Li ko cheikh bi dénkoon itam na nee na xam ne kër ga kërama, njaboot ga fa nekk ay rakkama. Bu ko defee lépp lu mu xewle, lu xew ci moom na ko waa kër ga yëg. Foofa itam lu fa xew moom itam na koy yëg, ndax demalante ak dikkalante mooy rataxal ak mbokk. Xam naa daal loolu moom laa ne woon naa ko barkeeloo ci jotaay bi. Lu ci mat ñu ngi koy sant Yàlla subhaanahu wa taala, lu ci xaw a sooxe suñu xam-xam bu gàtt la ak suñu lompañ. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf Oustaz, xam naa jërëjëf. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Xam naa ne ñu ngi jéggalu ñëpp, di ñaan borom bi tabaaraka wa taala boole ñu jéggal, di nuyu mboolem ñi fi teew ñëpp ak ñi fi teewul, di ñaan borom bi bindal ñu yiw, di nuyu itam fa tabarakallahu kilifa yi nga xamante ñoom la ñu àndal, ñu bàyyi seen itti yëpp fa tabarakallahu daal di ñëw gunge ñu ci bis bu sell bi, comme ni ko oustaz waxe. Kii toog suñu côté ndeyjoor mooy oustaz Mouhamad Khali Diop, dëkk fii ci Ndula, nekk doom ci Baye Salihu Diop, waaye itam ñu maamam sanc Tawa, moom mooy oustaz Mouhamad Khali Diop, moo ñu féete loxo ndeyjoor. Kii toog ni oustaz Mouhamad Jaxate, dëkk foofu ci kër gu mag, waaye itam nekk sët ci Serigne Saliou Mbacke radiyallahu anhu. Kon wa tabarakallahu moom itam dafa bàyyi itam yëpp ñëw ànd ak ñun ci lii. Mu nekk ko xamante ni fa tabarakallahu moom mii ku jàpp ci daara ji la. Fa tabarakallahu formel ñu daara ji, defal ñu itam formation jàngale ba daara ji taxaw. Loolu moom mii moo ko def. Kon fa tabarakallahu Ñu ngi sant Yàlla baax di ko ko sante. Ñu yëkkatiwaat nag suñuy cant di leen ko jëmee gannaaw ba ñu sant Yàlla, rawatina nag waajuram yi nga xamante ne nii moom moo wóolu woon Yàlla, wóolu ñu daal di ñuy dénk doomam li Yonent bi waxoon, al waladu qitaatun, doom dogit la ci waajuram. Mu ngi mel ni ku dagg ci yaramam rek jox la, ku dagg ci yaramam jox la, kooku deseelatu la dara, kooku def laa wóolu. Doom mu ngi mel ni ku dagg ñëw fekk yaramam rek dagg ci ne la am lii. Kon ñu ngi gërëm Yàlla bu baax, waaye di gërëm waajuram bi bu baax a baax ci kóolute googu mu am. Fa tabarakallahu, moom mi nekk na daara ja ba bés ni ki tey, wax dëgg Yàlla, alhamdulilah, ñu sant Yàlla ci moom bu baax, ndax rusloo wuñu. Ndax benn bi mooy mosuñu maa woo ne ma kaay àtte ji diw, loolu moom ngeen jéggal, mosu kaa def. Mosuñu maa woo itam ne ma jël na alalu jàmbur, déedéet. Mosuñu maa woo ñu ne ma lam wax ak feek jigéen wala lam def ak feek jigéen, musta am. Téye na tànkam, téye na loxoom, téye na làmmiñam. Idi Ba li muy yaatu yaatu yaatu, léeg-léeg sax am ko ko woo xas ko ne ko waaye yow xanaa du mel ni fii du say mbokk rek fi nekk, waaye moom tànkam la téye rek. Kër ga la yem, bu jógee ci kër ga mooy service lay dox. Nekkoon nañ ci daara ji nag, kenn ku ne xam ne daara dina tënku ci ñett: al ilmu wal amal wal ibaadaat. Lii moo tënk daara. Daara dana tënk xam-xam, mooy da ngay jàng. Daara dana tënk itam jaamu Yàlla, comme ni ko Oustaz waxee sànq. Daara dana tënk nit ci liggéey. Boo amee xam-xam te mënoo jaamu Yàlla, sa xam-xam bi du jëriñ lu bari. Boo mënee jaamu Yàlla amoo xam-xam, du dox. Boo mënee nag, boo boole nag am xam-xam, mënoo jaamu Yàlla te mënoo liggéey, da nga soxla dara te du faju. Ndax ëllëg si biir boo ko tàggatee ci woon ko ni lii kat da nga war a ñaq ci sa yaram, bu jógee foofu bu ñibbisi fii, buñ ko nee defal, demal fee nga ñaq, dana xam ne góor dafa war a ñaq. Lii la woon. Madaama nag dégg nañ ci yu bari, waaye ma ci dégg jógut ci baayam, jógut ci yaayam, jógut ci fii. Loolu ñu ci sant Yàlla bu baax. Lépp lu ma ci dégg, dégguma ko ci baayam bii, dégguma ko ci yaayam, dégguma ci fii, ci mu tudd ci fii. Waaye lépp rek Yàlla borom subhaanahu wa taala defal nañ sutura. Moom nag léeg-léeg li ñuy juuyoo moom, saa su fekkete ne gis nga sama dënn jóg, bokk na ci lan? Jàngal laa joteeg nit ki, jullil, loolu rek laa joteeg nit. À part loolu, seetum gisuma leneen lu muy joteleeg nit. Jàngal, jullil, teel sa tànk, teel sa loxo, lii rek. Amul leneen lu may joteeg nit. Man nu nit mën a mel nu ne te muy jaamu Yàlla, respecté borom subhaanahu wa taala rek, man mën na ànd ak yow. Waaye li gën a jël sama xol moom di ko génne moom mooy ku sàggane jaamu Yàlla wala ko xam ne ab tooñkat la. Kon ndénkaan bi nga xamante ni moom la ñu dénkoon moom mii di Omar Ba mi, am xel mu dal lool, nga xam ne wallaay maa ngi ko doon wax sànq ci biir néeg bi, moom du ma woo sax ne ma ana julli nangam, ndax xam naa xelam dal na foofu. Depuis mu fa demee ba tey, xanaa man kay maa koy woo ne léegi nekk julli nangam, waaye moom mi du ma ne ma julli nangam, déedéet, du ko laaj sax. Yaayam bi itam nekk ko baax lool, fa tabarakallahu. Dégg nga? Kon yooyu yëpp ñu ngi sant Yàlla bu baax, di leen ci sant, di leen gërëm yéen waajur yi ak mboolem mbokk yëpp nag. Comme ni ko oustaz waxee aussi, moo si nekk. Tey moom mii bu defee safaan coobarem la, moom soob bi mu def ko, waaye yariwuñ ko ko. Séentu wuñu ko, séentu wuñu ci moom itam mu def ak ñaawteef nag, séentu wuñu ko ci moom de. Waaye li ñu koy dénk mooy na moytandiku ay àndandoo yu baaxut. Ngeen baal ma àq nag. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ñëpp ñoo yàgg àndal rek nga mel ni ñoom.
Bismillah, xewlu leen, xaar ko leen.
Loolu sooy ànd ak nit da ngay seet ñoo xamante nii ñu jub la nga ànd ak ñoom. Loolu nañ ci bay xel. Beneen mbir bi tam mooy loo xam ne danaa ko ñaan baayam, muy waajuram bu góor. Na góorgóorlu si ñaar, loolu maa ko ko ñaan. Na fi taxawal jàkk, taxawal fi daara ci kër gi.
Génn nga say doom, jàngal nga leen, xam nañ alxuraan, taxawal ci ñaar yii. Taxawal ci jàkk sa kër, taxawal daara sa kër. Incha Allah rabbi dana dem a dem dem ba tund wi ku fi bëgg laaj diine dana ne dem leen kër Omar Ba. Incha Allahu rabbi. Taxawal fi jàkk, taxawal fi daara. Te su ngeen demee bay màng daara ji moom bu mu gent, na am ku fi des téye daara ji. Ki fi des téye daara ji na waa tund bi yépp jël seeni xele jox ko ki fi nekk téye daara ji. Te nag buñ ko jox téye daara ji, jox ko ko jox ko mbokk rek, déedéet, waaye nañ koy téyel ay tànkam moom yor daara ji. Su ko defee premier bi la dina metti, ndax tey suñu daara ji 14 at ci ren la am. Metti woon na lool, waaye alhamdulilah at mu nekk rek Yàlla dina ci gën a def jàmm. Ku la ne daara neex na ci téye ko, taxawal ko moom yombut. Waaye loolu daal maa ngi ko koy ñaan, benn, na fi taxawal daara, xale yi di ci xëy, di ci gont. Ku tund yi ku nangu nga indi sa doom. Fi ni li mu xam akas néew mën na jàng nit ki ba mu ijji, mën na jàng nit ki ba mu wàcc alxuraan, loolu moom mën na ko. Léegi su ko defee boo taxawalee sa daara, dend lef ab jàkk. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne al madarisu qabla al masajid. Na ngeen jàng jiitu ngeen di dem ci jàkk yi. Na ngeen taxawal daara jiitu ngeen di dem ci jàkk yi. Bu fekkee da ngaa dem ci jàkk jàngoo, boo jiitee di subhanallah dana bari lool. Dégg nga, ay musiba rek ngay def. Waaye bu fekkee da ngaa njëkk daara, njëkk taxawal daara, doog a dem ci jàkk, loo fa wax rek fa tabarakallahu mën naa jub. Mais Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di waxaat ne man bana lillahi masjidan baniyallahu lahu baytan fil janna. Képp ku tabaxal Yàlla ab néeg muy jàkk nga def ci sa dërëm bii, Yàlla borom subhanahu wa taala dina tabaxal ab néeg ci biir aljanna. Kon suñu xaalis dépensé wuñ ko ci lu ëpp jàkk ak daara. Loolu nañ ci bàyyi xel baax a baax. Jàkk, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na képp ku ko taxawal ku ne nga tabax ko, borom subhanahu wa taala dina la defaral ab, tabaxal ab néeg ci biir aljanna. Jàkk bi nag jarul ne nga naan dafa war a rëy ak dafa war a kii, defal jàkk rek. Nga yéene ci jàkk, yéene ci ak njubu Yàlla borom subhanahu wa taala kese. Te jàkk ji nag buñ ko taxawalee, buñ koy tëj rek nga kenn bañ caa jaam Yàlla. Buñ ko taxawalee dinañ ci jaam Yàlla, ndax ñi xam nañ, jàng nañ, muy moom muy moromam yi fi nekk. Kon loolu boo defee loolu sëñ Omar, ay at a ngi ñëw ci kanam, dina tund yi ku fi soxla ci diine dana ne demal kër Omar Ba. Loolu Yàlla moo la ko jox, Yàlla moo la ko jox, Yàlla moo la ko jox. Kon loolu nañ ci sant Yàlla bu baax a baax. Su ko defee rek ay at a ngi ñëw ci kanam, ci lu yàggul rek, lu fi nit bëgg ci diine dina ne dem leen kër Omar Ba. Ku fi soxla dara ci comme ni ko Oustaz waxee ci lu jëm ci diine, dem leen kër Omar Ba. Loolu nag yow la la waroon ci doom yi moom def nga ko, muy taxaw nga jàngal leen diine. Loolu dafa bokk ci àqi waajur ak doom. Kon loolu fa tabarakallahu ñu ngi ci sant Yàlla baax, di la sant ci loolu, waaye di la ñaan ñaar yooyu, daara ci kër gi, jàkk ci kër gi. Loolu mooy la xamante ni dafay dugg ci sadaqatu jaariya, la xamante ni bés boo fekkete ne dangaa wane gannaaw ñibbi ca borom ba, danga ko fa fekk. Lii mooy li jëriñ doomu aadama. Beneen mbir bi tam, Yonent bi dafa waxoon ne képp ku faatu ñàkk nga lépp ba mu des ñett. Tuddoon na ci sarax buy dund ba faaw, moo xam teen boo gas wala robinet boo xëccoo wala garab goo jëmbat wala doom joo bàyyi sa gannaaw mu lay ñaanal. Ku Yàlla dogal nga jël sa doom bi jàngal ko alxuraan, bés bu la suuf waree mu tiim sa bopp bi ñaan ci lam ñaan Yàlla da koy def. Surtout Mulk ngi nii rek, ku ko jàngal ab néew Yàlla du ko mbugal. Léegi nag rawatina yow nga jàngal say doom bu ñu wàcc alxuraan Baqara boo laa daalin, loolu wax dëgg Yàlla bu la ci kenn jëlee, loolu lu am solo la oustaz. Kon su ko defee man nag sama xol sedd na ci moom lool, moom muy di xele bi. Incha Allah rabbi bu góorgóorlu woo itam, jox nañ ko loo xamante nii ne bu ci jàppee du torox àdduna, du torox àllaaxira. Joxuñu ko xaalis nag, waaye liñ ko raw jox moo raw xaalis foofu. Bu ci téyee incha Allah dina tedd àdduna, dina tedd àllaaxira, te de ci kaw lay nekk ba faw incha Allah rabbi. Bu ko téyewut nag, li ñu mën mooy tool baa nga ne ruujal, jiw baa ngi nii béyal, jiyal nga béy, béy moom moo koy defal boppam. Waaye bu ci téyee de incha Allah rabbi dana am avancement àdduna, am avancement àllaaxira, te du ñee moromam ci lenn ci kattan borom subhanahu wa taala, te fekk fu ko nit gis dana ko naw ci incha Allah rabbi. Am nañ yaakaar ci moom loolu dana ko def, ndax ko xamante ni nii lépp mu juddoo léegi xele Avant muy xàmmee lay ndeyjooram càmmoñam lan la xam? Julli, woor, jàng alxuraan rek la xam. Bu la ñaanalee sax day nangu. Bu lay ñaanal sax day nangu. Kon rek loolu nañ ci bàyyi xel baax a baax. Kon su ko defee, xam naa ne comme dañoo ànd ak ñoo xam ne dañoo war a dem, dinañu delloowaat kaddu bi Oustaz Mouhamed Khali Diop. Su ko defee kaddu bi dellusiwaat ci Oustaz Mouhamed Diakhaté. Su ko defee itam, incha Allah rabbi, xëy na fekkee ni kilifa yaa ngi fi, ku ci am lu muy sànni, mu sànni ko. Bu ñu paree, oustaz ñaanal ñu. Waaye maa ngi leen yëgal daal, kii sant naa ko ba ci kanamu Yàlla, gërëm naa ko. Maa ngi ñaan fépp fu borom xam-xam di yegg, Yàlla na ko kii sut. Xale ci kër ga nag, nee naa ko ay rakkam la, comme ni ko oustaz waxee. Amet a ngi toog, ma ne ko looy def ci kër gi, bu la Julde nee bàyyil, bu ma ci dégg baat. Te xam naa ne incha Allah feek addunaa ngi dox, ñu dinañ ko def. Ma ne ko bu ma fekkee bu ma dee nag moo ci yem. Moom mi itam na fexe ba lépp lu muy def, su fekkee ne mën naa nekk, ndax loolu duñ ko ci forcer. Waaye bu ko mënee yëgal ay rakkam, na leen ko yëgal. Ñee nag du ñu def lenn moom, incha Allah, lu dul luñ dañ ko kay yëgal moom mi. Te lépp lu ñu jàpp, bu ñëwee ne leen bàyyi leen ko, moom dinañ ko baax. Loolu moom, incha Allah rabbi, luy am la ci kàttan Borom subhanahu wa taala. Ñi sant sa soxna nag, mën nañu wax ne sax ak wonu la, waaye awo mee ci kër gi tam yoroon ko. Wax dëgg Yàlla, sant naa Yàlla moom tam di ko sant, ndax mosuma génn ba xalaat sama gannaaw ak ñoom ñi, déedéet. Fa tabarakallahu, lépp loo xamante ni loolu moo war ci xale mu ko doon def ak keneen ka xam ne moom la fa àndal, donte kii sax kële moo ko fa jiitu. Fa tabarakallahu, ñoom ñëpp ñu ngi leen sant seen taxawaay. Waaye kenn ku nekk kañ leen féetale, moom nag dañ ko jëloon féetale ko awo mi nga xam ne moom mooy aawo bi, moom lañ ko féetale woon te mu bëggoon ko lool. Boo te gisee indiwuñ ko, dama doon bañ mu jaxase bi, ndax koo xam ne diw day ñibbi rek muy jooy, boo ko fi indee tey mu jaxase ñu. Loolu donc moo tax ñu baa ko fa. Waaye bu toon loolu dina ànd ak moom mu ñëw, ma ne ko léegi kon comme demee noonu, da ngay toog rek, incha Allah yeneen i bés ci kanam, incha Allah nga dem. Waaw, loolu laa ko wax. Waaye ko am dañ ko ne diw day ñibbi rek mu commencé di jooy, bu ñëwoon fii mën nañu jaaxal. Loolu rek moo tax ñu bàyyi ko foofu. Waaye yéen jaral ngeen ñu indi waa kër gi yëpp indi fii, jaral ngeen ñu loolu. Wallahi asim, jaral ngeen ñu loolu. Xam nañu duñ fi am gàcce mukk ci àdduna. Loolu nag, fa tabarakallahu, sant nañ Yàlla bu baax, di leen sant ci loolu. Fa tabarakallahu, lu jub ci kàddu yi, ñu ngi koy sant Borom bi tabaraka wa taala. Lu ci dëng itam ngeen jéggal ñu ko. Waaye daal moom mii di waajuram, maa ngi lay jéggalu lool ba ci kanamu Yàlla, ndax doom bu la ko nit yoralee war nga kaa jéggalu. Kon man maa ngi lay jéggalu ba ci kanamu Yàlla. Waaye kii daal sama xol sedd na ci moom guy ba ci kanam Borom subhanahu wa taala. Di sant bu baax itam sëñ Umar mi nga xamante ni itam moom la ñu àndal, di sunu rakk, nekk du sax sama doom, nekk du diggante doomu bàjjan, waaye rakk la. Mu nekk ku baax, yaru, waaye itam ku sàmm kóllëre la. Umar mii toog, Umar mii, fa tabarakallahu, ku jàpp ci daara ji itam moom mii. Tey fa tabarakallahu amul leen la xam ne ni sañ nañ kaa def foofu te lu dul sëñ Umar mi da kaa yëg. Te lu ma ko digal mu def, lu ma ko tere mu bàyyi. Kooku itam wax dëgg Yàlla mënoon na doxale neneen, waaye lii moom da koy def moom Umar. Su ma ko nee bàyyil mu bàyyi, su ma ko nee defal mu def. Ku baax la lool, yaru. Maa ngi ñaan Yàlla na Yàlla barkeelal ko. Lépp lu muy yootu, Yàlla na ko Borom subhanahu wa taala dimbale ba mu jot ci. Te bu ci jotee, Yàlla na barkeel te mu muurloo ko. Maa ngi jégalu ci guddal, oustaz. Fa tabarakallah, xam naa dañuy delloo kàddu bi oustaz Mouhamad. Delloo wàlla ko yow mi kilifa yi, ku ci am kàddu mu barkeelu, nga ñaan ñu jéem a yee ko balaa oto bi di ñu gën a yàkkamti.
Kilifa yi ku ci am looy sànni rek, kàddu yi ñaan ci ñaan lépp nangu. Yal na Yàlla nangu ñaan yëpp rek. Yéen ñaar ñëpp seen jaan wàcc na. Tabarakallah.
Ndeysaan.
Kilifa gi li ko war def na ko, am na boobu jàngale na ko. Suñ ko joxe góorgóorlu ci ba lañ ci doon ñaan na Yàlla ba Yàlla dimbali na ko ci loolu. Bi nga ko yeewee itam ci suñ kanam nga ko yeewee, la nga ko jox xam nañ ko. Te wóor nañu ne wax nañ ko ci kër gi. La nga ko jox de bu ko jëfandikoo. Ah, man de wax naa ko ci kër gi, nee naa yaa ngi fii bi nekk ci daara ji. Ku ne xam na ne Cheikh Adama ngi liggéey nangam, kenn xamu ko. Te métier ku kenn xamu xanaa jàngale. Te at yi sax mën na ne daanaka daara ji da nga wut ku la jàngal nga koy fay. Te tabaarakallaahu dara manqué woo ko. Ah, loolu nag Mbir la. Yàlla daal sax ku ko nekkal, mu nekkal la. Ku ko nekkalut it, mu toog di la seetaan rek. Xool la mënta ñàkk ci yow mu koy def. Waaw, waaye nag day ànd ak coono de. Waaw, soo bëggee nag di am te doo sonn moom, nangu la jaamu Yàlla rek. Kon loolu yóbbante boobu nga xam ne Cheikh Adama yóbbante na ko, yëkkati ko teg ko sa loxo. Fexeel ba tool ba nga bay ko rek. Boo ko bayee rek, incha Allah, résultat boobu mu la wax moom ci kanam la nekk.
Ndeysaan.
Ñu ci Yàlla bool dimbali. Waaw. Moom ñu buñ la gërëmaa noonu la la yooyee. Duñ la jox poste, duñ la jox ay taalibe. Lan lay jox mooy dañuy yëkkati benn turu Yàlla rek bind ko jox la, ne la boo demee dee ko liggéey. Waaw. Soo demee ren ba déwén, ba déwén jeex, bala ngaa liggéey, bala nga ko liggéey 5 at, fu waay nekk ca gox ba doon la nekk.
Ndeysaan.
Kon góorgóorlu ci loolu rek. Soo fi gis ñu ne moom la rek, sëriñ moo gërëm. Sëriñ gërëm na la.
Ndeysaan.
Kon yal na Yàlla continuer ngërëm loolu. Yàlla na ko seytaane yàqal. Barke salaatul faatiha. Jërëjëf, Yàlla guddal fan mag ñi lool, bañ fekk lépp nag. Waaw, barke lépp rafet na.
Jërë ngeen jëf.
Ndeysaan.
Li ngeen ci def moom kenn amu seen fay. Li ngeen ci def kenn amu seen fay.
Alhamdulillah.
Sant nañ leen bu baax a baax.
Alhamdulillah.
Sant nañ leen bu baax a baax. Sant nañ leen bu baax ndax Alxuraan ku la ko dugalal sa doom dem wàccal la. Amoo lenn, lenn, lenn ci àddina loo ko mën a fay. Yàlla rek moo la mën a fay.
Ndeysaan.
Loolu moom moo ci leer. Sant nañ leen nag bu baax a baax, yéen ñi ko indi.
Alhamdulillah.
Am na ñoo xam ne ñi dem nañ tey amuñu leen. Fanaan nañ ay amuñu leen. Waaye gannaaw Yàlla indi na ko, am na ko. Loolu nag Yàlla la. Sant nañ ci jiit yow it Adama, sant nañ bu baax.
Jërëjëf. Xanaa keneen ku am lu mu ci barkeel rek, incha Allah. Su ko defee Oustaz ñaan ñu yeewee ko, te kii mooy Baye Omar Sow.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Maa ngi nuyu ñëpp, di leen siyaare, di leen coono bi. Man maa wax ci moom lenn la, mooy Cheikh Adama ak yéen ñi mënuñoo def loxo ci poos, dindi xaalis fay leen, waaye am na lu ñu mun. Suñuy xol sedd, sant gërëm ñaan. Loolu moom mun nañu ko. Man loolu dong mooy kaddu.
Alhamdulillah.
Ndax li Pël di wax ewre muumare. Man ma wax ci olof. Yecc, yecc boo xam ne kenn yettagu ko. Mu fab ko jox leen. Ngeen yetta ko. Defar ko. Ba nga xam ne loo ci defat du takk dara, du wex, du danga mën ci def ñam, mën ci def naan. Moo jàngal Qur'an. Bopp boo xam ne dara, dara, dara xam-xam nekku. Mu defar ko. Sol ci, jël Fatiha ba wax bi rabbi naas. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Ndeysaan.
Omar Ba it wax na dëgg. Ndax dañu ne, man de maa ngi rëcc lu taxoon topp ma ndigal sama baay di ko jaamu, nga am mag. Te boo ko mag ji waxoo dëgg.
Wallahi.
Yow sa baay jàngalu la ba nga màgg rëccu. Man de sama baay tooñ na ma. Jàngaloo ma, nga am doom jàngaloo ko. Omar Ba deful loolu.
Ndeysaan.
Man wax na dëgg. Li mu doon rëccu jàngul. Jàngal na kii mu wàcc.
Ndeysaan.
Jàngal na kii mu wàcc. Jàngal na ñaari rakk yi daaw jéeg lañu wàcc.
Alhamdulillah.
Dañoo julli.
Masha Allah. Alhamdulillah.
Kon nag mu ne soo waxaat ci dara ci wet googu mu xam nga wax na ko. Kon nag Cheikh Adama nga xam ne moo yett yecc bi de defar ko. Yéen ñi ma fekk ngeen jàppale ko ba mu xëcc Njaareem. Yaatu fa. Ba tal fa mën a def maanaam lu mu bëgg def lépp. Alhamdulilah rabbil alamin.
Ndeysaan.
Sant nañu leen, gërëm nañu leen. Ñaanal nañu leen Yàlla. Yàlla guddal fan yi. Yàlla jàppale leen. Yokk xam-xam bi. Te mu jëriñ ñu di ko jëriñoo.
Amiin ya rabbi.
Juulɓe,
Yàlla na ko Yàlla defal barke Qur'an ak ñun ñëpp.
Amiin,
ak tuyaabay Qur'an ak yéen ñi ko sol ci moom.
Amiin, amiin.
Ñëpp am nañu njariñ, sunuy xol sedd na. Omar Ba tey maay kilifam, gannaaw waajuram bu góor dundul. Waajuram bu jigéen ñoo bokk ndey ak baay. Léppam, yaayam, lépp ci sama loxo. Maay kilifam daal. Tey tey.
Ndeysaan.
Moo ki magam yëpp, moom mooy caat sama mag bu jigéen. Kon nag moom it sant naa ko yëpp. Léegi yaa ngi wax Cheikh na Cheikh Saad Bouh def wax ne saaba yi dañoo ñëw ci sunu yaay ay suñu nekk luy jikko Muhammad, mu leen Cheikh na Cheikh Saad bi ci xasida la, benn xasida bu ñu wax Nuuru Sidaal. Mu ne waqad hakat Aishatu ani rasul salla alayhi llahu bari'ul uqul. Xuluquhul qur'ana yarda bi rida.
Masha Allah.
Qadabuha kazaka la xayri si.
Alhamdulillah.
Mu ne jikko Muhammad kay soriwul.
Wallaay ndeysaan.
Alqur'ana rek. Li neex Yàlla moo ko neex, li nakkar Yàlla moo ko nakkar.
Wallaay ndeysaan.
Yar. Benn sëriñ boo xam ne doo bànneexu bakkan. Wax nga ko léegi, mu ne ma Alaaji Malick Si Maodo Malick mu ne, man Malick de jàng naa xam-xam 20 at. Jàng yar 20 at, muy 40 at.
Ndeysaan.
Mu ne man Malick ndek bu doon léegi 40 at yar laa koy jàng.
Allahu akbar.
Kon yar de sëñ bi, ustaas, dara jiitu.
Ndeysaan, ndeysaan, alhamdulillah.
Bamba nee na, ba tey ma wax lépp sa wax laay toppandoo di. Yow laay dëgëral say wax.
Ndeysaan.
Nangu ndigal de mooy leeru fajar.
Alhamdulillah.
Xam nga mu ngi leen de. Koola nekk tareet lépp leer.
Masha Allah.
Bañ ndigal de mooy leeru timis.
Ci.
Kon nag
Allahu akbar.
Yar lu baax la. Aywa. Benn sëriñ mu ne ma, mboole seen yari ci àdduna, yari daara moo ci gën.
Alhamdulillah.
Ci yéen.
Wallaay ndeysaan.
Kon nag jazakallah xayran. Sant lañu leen, gërëm lañu, suñu xol sedd na. Yàlla Yàlla seral seeni xol.
Amiin.
Yokk xam-xam bi.
Amiin, amiin.
Guddal fan yi.
Amiin ya rabbal alamin.
Defaral ñu sunu àddina ak sunu àllaaxira.
Alhamdulillah. Amiin ya rabbal alamin. Amiin ya rabbal alamin. Amiin.
Aywa.
Ndeysaan.
Sëriñ bi, moom jotaay ñoo fi ëpp at moom. Mu ne indi ngeen fi lu ñu fi soxla muy xam-xam Alquran, indi ngeen ko ci tund Ngongo bi. Sunu benn góor lañu amoon. Sunu mag maa ngi guddal. Mu def këram ba am ñaari doom yu góor. Mu ne tegg kër gi ne tër jàngi. Ba fii Bawol moo fi rawoon.
Alhamdulillah.
Te léegi ñaari doom yooyu, kale mu nga Fandal, kale mu nga Gandigaal. Xam nga ñooñu seen xam si topp ñu seen tànk baay. Rakkam mu bokk ndeyam baay mooy Seydou Wulaay dëkk.
Ndeysaan.
Moom la leen wax, moom sant na leen, gërëm na leen. Ndax li ngeen fi indi, indi ngeen ko fu ñu soxla. Naan nag balaa neex danga mar, lekk balaa neex danga xiif.
Wallaahi.
Loolu ngeen def. Dégg ngeen ay ustaas. Jërë ngeen jëf. Jërë ngeen jëf.
Masha Allah.
Yal na Yàlla barkeel. Yal na Yàlla barkeel.
Alhamdulillah.
Yal na Yàlla barkeel. Yal na Yàlla defal ñu Barke Qur'aan ak tuyaaba Alqur'aan.
Ndeysaan.
Yàlla mën na ko, sañ na.
Amiin ya rabbal alamin. Amiin waay.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Amiin.
Jërë ngeen jëf. Man moom sant leen. Mooy wax ci yëpp, sant leen, gërëm leen. Ñaanal leen. Nee naa ko amuñu xaalis def ko bi ci poos.
Waaw.
Waaye am na xol bu sedd. Ñaan, sant, gërëm.
Ndeysaan.
Loolu la ñu war. Loolu moom dara desul.
Ndeysaan, ndeysaan.
Alhamdulillah.
Ndeysaan. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Waaw, moom de xam naa.
Kono mbiya juulde ñamma jeyi amin kawri. Tawi en kawri. Kono noon tan ñamma jeyi amin kawri. Min no makko minen Buuy Abdou Mat. Min mbi min jaada ma min noddi kër. War kër jawɗo ko wino hen tan juulde ko ɗo ɓesi gande. Kono jekki mbino wonon on ngon wuro men janngo e Seex Adama. Kono ɓe nganti rek jaggu junngo woni aran, min njikki min taari, min ngari haa ɓurti Adama, monsieur Adama o tan kaw junngo o gatte wuro ma. Mbiyata ɗo ndiga ko wande wuro ma. Joom noon haade tawi, haade lamde ma fof, dina tan tan ɓoota jira lamde ma.
Hay min kam arti ɗum ko wallahi ɗum wonani ɗum laamɗo. Sabu min man si Allah tawi jam Allah waɗi. Yo Allah jaɓi ɓoote. Junngo am jippo min yo janngo e gannda. Yo janngu tan. Sabu anti woni so ɓooyi janngude en hoto hen majjiroyde. Kono so Allah jaɓi ɗum ɗo wowti o seeɗa. Ma ɗum noddu téléphone, ma en kaldu heen ɗon. Inchallah. Waɗa mbadduɗaa mi.
Inchallah.
Taw janngi ɓuro haa jippi. En kumpirta ma waɗa mbadduɗaa mi. Yo Allah jaɓi yaha toon. Janngo e janngo.
Inchallah.
Allah yo janngo mbaɗa ko mbaɗa ɗum ko liggey mum ko tawi ɓe ngaynaaka ɓe ndemi. Ɓe jaltuno ko yo janngu rek kanko.
Wallahi, machallah. Jërëjëf.
Allah jaɓi.
Waaw, nee na.
Wala witta ko waawa yoɓ, tawi tan goonga, waawa yoɓ.
Eywa, kamɓe ni ɗum
kala jahata toon mbawa jannde gandal noon, en kumpiniraani.
Inchallah rabbi. Nee na bu demee ba si kanam ba mu gën a miin rek.
Ah, ko ɗum wonno.
Dina jokkoowaat ak man. Ngir fexe moom Continuer jàng xam-xam.
An maɗnamde mayra.
Loolu itam beneen moom beneen nag ma ci laaj ndigal fu ma ko fi yóbbaa rek.
Waaw, kon xam naa li ci des rek mooy daal di tënk rek. Lépp mat na. Xam naa liñ naan li kulli shay'in ida ma tamma nuqsaanu. Lu mat moom daanaka du jarati, loo ci kii rek ñambaasay doonati. Waaw, te wax dëgg Yàlla kilifa yi li ñu wax mat na lool. Dale ko ci ñi ñu àndal yëpp. Fi mu ne, boo gisee jotaay bi xaw a gudd rek, day bésu seedeek yooyu rek. Bésu seede léeg-léeg ci bu ñuy jàng balaaxa, dañuy wax ne ida kaana al mahallu mahalla bayaan jaaza fihi al itnaab. Bisub leeral ñaare guddal aayu ca. Waaw, loolu moo tax mu xaw a demee nii. Waaye li ñuy jàpp ngir dem am ñu ñuy xaar rek moo tax, waaye li ci dënn yi fees na lool. Moo xam ci Cheikh Adama, moo xam ci Oustaz Mouhamadul Ghali, ba ci Seydina Omar bii def na ci ay seede ca kër yooyu ama am solo, ndax moom itam lu ci bëri ci kanamam la. Lépp ci kanamam la, macha Allah. Xam naa ñetti baat rek ci laay tëjee. Benn bi mooy li Cheikh Adama wax ne xale yi ñu génne woon ñu dem jàngi daara ba ñëw, nañ leen jàppale ci nu ñu taxawale daara. Loolu waxu Yàlla la. Yàlla moo ne: "Falawla nafara min kulli firqatin minhum taifa liyatafaqahu fi ddin wa liyunziru qawmahum", wa liyunziru qawmahum ja mooy taxawal daara. "Ida raja'u ilayhim la'allahum yahzarun." Boo demee génn dem beneen dëkk jàngi, boo ñëwee da ngaa war a indi sërica. Sërica ba mooy la nga jàng. Fi mu ne kenn waxul xam, mais dañ naan xam-xam. Al ilmu mooy xam-xam. Boo ko waxee benn yoon aw xas la. Fi mu ne koo jàkkaarloo ne ko xam, dana demee na neen de. Waaw, lan moo tax ñu ne xam delluwaat ne xam? Benn xam bi mooy ki jàng wàllam, beneen bi mooy da ko war a séddoog nit ñi. Fi mu ne nii tamit boo gisee alal ñu ne am-am, mooy li la Yàlla ségg di ci arsa, am na ci loo ci moom, mooy benn am bi. Beneen am bi mooy ña nga war a séddool ñeneen ñi. Kon nañ leen jàppale ci ñooñ. Te dañuy wax ne lu kenn man ñaar ko ko dàq. Lu ñaar man itam mbooloo leen ko dàq. Bu ñu leen taxawalee ñu nekk fi ñaar ba ñett taxawal daara, bu kii wuutee keneen a ngi fi. Bu ko defee xam, bu ko defee beneen bi itam mooy ñu fekk si bañ leen a jàppe seen at yu ndaw. Léeg-léeg da ngay saan mu waaye barki démboo njaay la fi judd di munuñoo waar wala munuñoo wax lu ñu jaaxal. Sëñ Tuubaa daan def ne buñ ma saan wax, nu mu tuddati, diw xale la, day laaj ba xam mokkal alxuraan déet. Waaw, man képp ko xas ba mokkal alxuraan dane kooku moom nekkatul xale moom. Waaw, alxuraan du nekk ci boppu gone. Waaw, loolu moom lu gën a jar a bàyyi xel la. Beneen bi itam mooy li ko sëriñ bi jox muy Cheikh Adama. Da cee sonn lool. Ta sama bëtama may ndax biig dama tëdd ba ay 2 heures du matin wala 1 heure du matin wala lu ko jege, ma jóg fekk ko mu ngi ci ëtt kër ga tëddut. Ma ngay am yu muy bind, yu muy bind, yu muy, ma ne ko: "Waaye yow tëdd jot na di." Mu ne ma: "Kii laay waajal." Te lam ko waajal ñun, man gis naa ko, Oustaz Mouhamadul Ghali bii gis na ko. Ah, xam na ne lu kawe la. Mbirum baatin la boo xam ne su ci jàppee. Te cheikh bii, gis nga nit bu la diggee lu mu amul rek, jàppal ne neel waaw te xam ba ca rek. Te moom bu diggee nit barke, xel nangu na ko ndax nekk na ci moom. Léeg-léeg damay nekk këram ba si yàgg mu ne ma: "Nañ dox nangam." Ma ne ko: "Xanaa dama lay wéttali rek, waaye yow sa jëmm fu mu teew lépp sotti na." Démb ci mujj am na lu mu ne ma: "Nañ ko dox." Ma ne ko: "Sa présence rek doy na solution ci loolu, boo teewee rek lépp sotti na." Kon nag sant Yàlla bu baax a baax, ñi ngi nodd.
Yal na Yàlla defal ñu jàmm, defal ñu xéewal, defal ñu sutura. Ñaan gi nag am naa ci yéene, waaye xeeb naa ci sama bopp. Dama koy delloo suñ kilifa gii. Waaw, ndax xam naa ñun ay ndongo daara lañ, waaye moom kilifa daara la. Defe naa bu ñaanee daal duñ ko réccu, incha Allahu rabbi.
Yaa Oustaz, man At yi ñoo bari de.
Waaw.
Waaye yéen ay sëriñ. Man at yi bari rek. At yi moom bari ñaar
Ah, am nañ ko, am nañ yaakaar ci yéen de.
At yi daal ñoom bari na.
Waaw, kon xam naa ñu joxe waxtu borom bi. Comme ginnaaw taxaw na.
Ñu julli ci ñaan bi. Baye Oumar, awen juulen.
Yawana ko non wani. Ina an waɗo to okko.